Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen wax ne li firndeel ne Serigne Touba ngi fépp. Waaw, fii ma toog nii, yaakaar naa yéen a ngi gis image bi. Waaw, mu feeñ nii ci karo bi, leer nañ. Waaw, maa ngi ñaan képp ko gis nga fas ci sa aajo. Serigne Touba moom kenn la. Ñu wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, mi ngi noonu. Lii moom weddi gis bokk ci. Waaw, weddi gis bokk ci. Ñoo ngi fii di leen wax na nag képp ku bugg a xam fan la nekk, boo wootee ci 130 25 25 rek, 76 130 25 25, dinañ la xamal fan la nekk. Waaw, mi ngi noonu. Danañ Yàlla defal dégg ak topp te may ñu bëti xol yu ko yuñ ko gisee, te mu nekk fajug aajo ak njëriñu sénégalais yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ngi jaar bu wér. Waaw, comme ni ma ko waxee sànq rek, waaw, photo Sëriñ, jëmmi Sëriñ Tuubaa moo feeñ ci karo bi. Waaw, ci xabru ku tedd di wane Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, man Gora Ndiaye mu Xaadimu Rasuul maa leen di defal vidéo bi, di leen wax nag képp ku ci bëgg lu gën a leer, woo ma contacter ci 130 25 25. Boo ñëwee dinaa la ci indil ay leeral. Ñu ngi ziar bu baax a baax, di ziar Sénégal yëpp, di ziar waa bitim réew, di leen ñaanal jàmm ak xéewal ci barke Seydina Muhammad, ci barke Xaadimu Rasuul. Ñu ngi ziar ñëpp, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi gërëm Cheikh Ahmad Bamba bu baax, Xaadimu Rasuul, di gërëm góor Yàlla yëpp ci Sénégal. Waaw, lii photo Cheikh Ahmad Bamba la wala image am bopp bu feeñ ci xabru bu ku tedd fii ci Kaolack. Waaw, dëgg la, ci kaw yoonu tarbiya la ma dalee nag ba ma am image bi daal ci gàttal, muy Cheikh Ahmad Bamba. Ma dem fa, demaat fa, ci laa ko dugal nii, bëgg mu jàll Tektal TV. Kii wax ak yéen nag mu ngi tudd Gora Ndiaye, sama turu tarbiya nekk Gora Ndiaye mu Xaadimu Rasuul. Sama numéro téléphone nekk 76 130 25 25 wala 77 825 49 89. Maa ngi dëkk fii Kaolack, Jaleñ. Yaakaar naa boo nekk Jaleñ ci daral bi rek, benn adresse la ci foo munti taxaw. Waaw, di def Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Comme ni ma ko waxee ci vidéo bi rek, mooy Sénégal daf fi xew lool xeebante diggante tarixa ak tarixa wala werante, te góor Yàlla yi seen bopp ñoom réeroowuñ. Góor Yàlla yi seen bopp ñoo bokk benn pays bi ñuy naanee, xëccoowuñ garaat, xëccoowuñ dara. Ku nekk liggéeyal na sa borom bopp, sa borom defal la lum lay defal ba nga continuer di ko liggéeyal. Ndax dañoo làqu suñuy bët rek, waaye ñu ngi suñu biir. Ku leen tàllal loxo ñu teg ci seen loxo ànd ak yow. Loo leen woo ñu wuyu la, loo leen laaj ñu waxal la, loo bëgg ñu defal la ko. Ci kaw nga jaar ko ci yoon te sell te sa xol rafet. Pour bañ audio bi gudd daal, maa ngi ñaan Yàlla képp ku gis audio bi, Yàlla may la bëti xol nga gis, nga xam, nga xam. Man mi ko filmé photo ko, gëm naa ko, ndax xam naa ne sama yëf la. Ndax nit dina am jagle, su ma ci amul woon ndigal duma ko wone. Ndax bu dee gis ko dégg ko rek, maa ngi koy def ba mu doy sëkk, maak sama njaboot. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Di ñaan Yàlla képp ku mu fekk si xat-xat, Yàlla na nekk sa aajo faju aajo, kum nekk fekk ci tawat, Yàlla na nekk sa faju sa faju. Maa ngi ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di nga wax jërë ngeen jëf.